Gërëmaat une fois encore Serigne Mohamed Thiaré, borom jaaro yi. Numéro téléphone ngi noonu, 77 335 14 14. Di nit ku Yàlla baaxal, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Neen dina leen may jaaro yéen kenn ku nekk. Waaw, loolu moo wax, dina leen may jaaro.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax, di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci njëriñ yi ñu baaxoo ànd ak yéen. Tey nag ñu fas yéene ñëw yéen ci suuratul Fatiha ngir faj bépp aajo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bala ñoo tàmbali, bu fekkee abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii la ñuy abonné: da ngay bës fii, bës cloche notification bi. Ginnaaw boo abonné ba noppi itam, ñu ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi, incha Allahu taala, ndax loolu lu ci am solo la. Su ko defee nag, secret bi nga xam ne tey moom lañu leen indil, secret suuratul Fatiha la. Nga koy def ci benn bés, ñaan sa soxla, Yàlla fajal la ko, incha Allahu taala. Boo jullee suba, jàngal lu toll ci 21 fatiha, te mooy 21 fatiha. Nga julli tisbaar, jàng lu toll ci 20 fatiha ak ñaar, te muy 22. Nga julli tàkkusaan, jàng lu toll ci 23 fatiha, te muy 23 fatiha. Nga julli timis, jàng lu toll ci 24 fatiha, te muy 20 fatihatul kitaab ak ñeent. Nga julli li nga xam ne mooy gee, jàng 10 fatihatul kitaab, te mooy 10 fatiha. Loolu lépp nag soo ko boolee day nekk 100 fatiha. Bu ko defee, incha Allahu taala, lépp luy sa soxla, lépp luy sa aajo, nga ñaan ko suñu borom tabaaraka wa taala ci jamono jooju, suñu borom fajal la ko. Bu loolu jàllee nag, ñu ngi lay xamal ne bu fekkee dangaa yittewoo ci jaaro yu am solo yi ñuy joxe te mu aju ci wàllu wërsëg, bayre ak li nga xam ne mooy protection, jaaro yi jàpp ni na. Naka noonu itam garabu kàttan bi nga xam ne dañ leen koo fàggul, muy faj gaaw daan définitivement, baax loolu ci li nga xam ne mooy ndoxum siti ak hémorroïde, di dindiwaale itam li nga xamante ne nii mooy seere. Naka noonu bayre njaay bi nga xam ne moom la ñuy joxe ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yii yëpp nag ñu leen limal lenn lu ci nekk, képp ku ci yittewoo lenn, foo mën a nekk ci biir réew mi, nañ la jox ay, nañ ko jox ay ndaw ñu agsi ba ci yow, jox la ko livraison à domicile gratuite, insha Allahu taala. Kon ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, te ñaan suñu borom mu nangul ñu liggéey bi te doole ñu tawfiq. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw, boo xam ni ñépp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñépp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ni moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor, day dooleel góor, may ko doole, may ko kàttan lool. Góor gi bari doole lool. Te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéena la ko dee ko ba max. Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñépp ko xam ci moom, waaye nag jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg, maanaam di leen seetal. Waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar, bi nga xam ni moo lay may bayre, waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg. Jaaro boobu la ñépp di wër, moom mii moo koy defar. Moom ma nga nekk Touba ba noppi nag da lay livrer partout. Wooteel ci 77 335 14 14, 77 335 14 14.